Jirim la ci bàyyi moom yaa rasulillah, jirim la ci yaay moom yaa rasulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yéen chers internautes yu Route Rebeuss TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen émission Guddi Aljuma. Comme ni ñu koy faralee di def rek, saa su nekk ñu fi dalal ndaanaan. Tey ñu dalal fi beneen ndaanaan bu ñuy wax Modou Beye Afia, moom mi nga xamante ne woykat la, waaye woykat ci beneen domaine, ci yoonu muridullahi, tënku ci tarixa di way. Dama koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Modou, ñu ngi lay ziar.
Auzubillahi bismillahi ina ne Yàlla. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall. Est-ce que sëñ Afia Mbacke, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah. Tey jii ñi lay seetaan, Modou Beye Afia, te xamuñ yow yaay kan, lan nga leen mën a wax ci yow? Yow yaay kan en fait?
Waaw, Modou Beye Afia daal ab benn ndongo boo xam ne bu xeebu la daal, di liggéeyal Sëriñ Touba képp. Waaw, tënku si yoonu murit ak yoonu Baye Fall, kookoy Modou Beye Afia.
Tonk ci yoonu murit ak yoonu Baye Fall. Kon da nga jël sa bopp yow ne carrément da ngaa bëgg a doon murit. Sa famille dafa am ku si nekk murit, wala yow yaa ñëw ne damay jël yoonu muridullahi?
Waaw, ndax soo xoolee sama papa Baye Fall la, sama yaay tamit yaay Fall la. Man dama judd fekk sama yaay nekk si yoonu murit, sama papa nekk si yoonu murit, man tam mu judd nekk si. Waaw.
Kon kéwél du tëb jom du bët. Kon da ngaa fekk say waajur nekk ci loolu, yow tam nga daal di say nekk. Bu ñu xamee ne Modou Beye Afia, xam ko ci way, lan moo la dugal ci way?
Ah, sikaru laa lu mu si dugal mooy maanaam ab mbégte. Ndax dama judd fekk sama papa doon nekk si Samfal bi di benn bennal, man tam mooy xool si moom. Xam ni tamit saa su ne sooy ànd ak sa papa, lépp lu muy def rek ngay bëgg a def loolu.
Dëgg la.
Waaw, ma koy gis mu siy nekk, ma ko siy santaat bu baax, di ko si gërëm, ndax ba mu nekkee sikaru laa ba léegi gisuguma si maanaam tànku ginnaaw, tànku kanam rek laa si gis. Di ko si santaat bu baax a baax, ndax lépp lu ñuy def si moom lañ ko gisee, ndax yar nañu maanaam si yoonu siraatal mustaqiim. Kon ñoo ngi ko siy santaat bu baax a baax a baax a baax.
Kon loolu moo la inspiré ba nga dugg ci way. Mais nekkul ni carrément moom moo la ne da ngaa war a way, wala yow yaa gis ni yow da nga war a way?
Waaw, après bu ñu demee ba si biir, après sama koñ, sama gox bu ma dëkk, fépp foo xam ne ñu fay dem rek dañuy bëgg maanaam man may sikar. Waaw, dañuy bëgg man may sikar. Suñu demee fenn ne ma Modou sikaral, ñu teg ay biton ak yooyu may sikar. Xam nga su ma sikaree ñoom tam ñu am mbégte daan waaye yaay suñu sikar kat. Xam nga loolu tam dalay yokku.
Da lay poussé.
Waaw, dalay poussé. Man tam ma dëgër fit rek. Fu ma dem gis sax benn micro bu tegu, gars yi di waaj a kuréel xasida wala di waaj a kii, ma jël man tamit commencé maada comme ma paa bi jàngal. Su ko defee gars yi ne ma macha Allah affaire yooyu, xam nga. Waaw, si laa commencé daal di am amour bi. Waaw.
Ci nga commencé di am amour bi, kañ nga toog rek ne carrément tey jii damay woy, ñu jox micro ba nga ma jox micro yëpp damay woy, loolu kañ la la dal?
Loolu soo xoolee moom ma dal presque ay 2005, 2006, 2007, diggante yooyu. Su ma doon ñëw kuréelu jàmbur sax boobu, bu fekkee da nga ñëw kuréelu jàmbur, ñu ne la jàppal si kuréel bu mag bi. Boobu kuréel bu mag bi comme ñoo xam ne sikaruñu, defuñu dara, ñoom ñooy jàpp si kuréel bu mag bi. Bu mu ñëwoon ñu ne ma jàppal si kuréel bu mag bi, fekk si sikarkat yi ñooy nekk si kuréel bu ndaw bi. Bu mu ñëwee ñu ne ma jàppal si kuréel bu ndaw bi, damay génn après di jooy. Parce que ñoom duñ la xam quoi. Te boobu yaa ngi bëgg sikar instant boobu. Su mu ñëwee ñu ne ma waa jàppal si kuréel bu mag bi. Rek ma génn rek dem ñibbi, commencé jooy, am lu ma metti. Parce que boobu instant maa ngi bàyyi sama jàng, bàyyi sama lépp. Classe sax su ma ñëwoon war a sikar, ñu ne récitation, barke sëñ Fallou, da ngay gis yeneen classe yi ñëpp dañuy yàqam sama récitation jot ba ñoom ñëpp ñu ñëw. Su ma doon récité, mosuma récité ay comme gars yi dañuy récité nii. Sikar laa doon def. Boobu dama doon wax góor ga demoon géej, ànd ak sama Lawe Njaay. Classe bi ñëpp daan ne est-ce que ba yeneen classe yi monsieur bi ñëpp, mosuma récité ba ñu may ma ay 8 wala ay 5, 10 chaque récitation. Kon loolu dafa yàgg nekk sama amul daal.
Fan nga bàyyi wee jàng, ban classe, jàng ba ban niveau?
Waaw, mooy maanaam classe kii rek, classe gor yi, comme nañ ko.
Naan di tey.
Waaw, comme ni ko gars yi di waxee, classe gor yi. Maa ngi bàyyi CM2. Maa ngi bàyyi CM2. Te soo xoolee maanaam sikar si moo tax ñu bàyyi jàng. Sikar si ndax ñun daf ñu jaral lu bëri, barke Sëñ Tuubaa dañu jaral lu bëri. Parce que tam mënoo ñëw di tëdd fajar. Ah, bëgg yeewaat ay 8 heures, 7 heures.
Day metti.
Day doon loo xam ne lu metti la. Boo toogoon dégg benn mbayaafe buy sikar, xam nga lu muy si wala nga dégg benn sembay buy sikar rek, da ngay jësee rek ne waaw, xaar ma jóg dem déglu. Boobu tamit maa ngi yor benn genre rajo boo xam ne enregistrement yi la, tamit am bouton rouge bi ngay bës mu nekk enregistrement, dugal sama cassette. Bu gars yi sikaree ma dem déglu enregistré, xam nga.
Di si am mbégte bu baax, di ziar ay ñoom sama gars yi, ñoom tamit dañu sonn tamit sama carrière, ku si mel ne comme sëñ Fallou Faye, xam nga ñoom Aline moom mooy jaay iPhone yi, ñun ñëpp moo jox iPhone borom baax la.
Macha allah.
Waaw, di ziar tamit ay ñoom Mbay, ñoom sëñ Baara Faye, ndax Mbay tamit amaana moom lu may def ni moom dàquma ko.
Dëgg la.
Waaw, moom moo toog ne sama xarit la. Moom man ak moom yàgg na tamit depuis 2004 ñoo ko ànd di sikar.
Macha allah.
Waaw, te mosuñu xuloo wala mosuñu jotee. Mais fii mosoo gis sikarkat yoo xam ne sax dañuy ànd comme ànd nii rek te duñ jote.
Dëgg la.
Waaw, gars yi noonu la ñu jaxase leen, man ak moom rek laa gis, macha allah, Yàlla bu seetaan dugg. Yàgg nañu ànd depuis 2004 te mosuñ jote si sikarkat.
Dëgg la.
Waaw, kon ñoo ngi koy santaat di gërëm, di béggewaat ñëpp, di bégge sama ñu jàpp sama carrière. Ndax soo xoolee sikar ci carrière la, ndax dafa am loo xam ne dañ ko si séntu bëgg fa dem. Gars yi di si jàpp bu baax. Barke sëñ Fallou. Maa ngi leen di sant ñoom Fallou Faye bu baax. Ak sa
Dëgg la. Da nga bàyyi jàng rek nekk sikarkat, wala bi nga bàyyi jàng am na loo jot a def tuuti ci métier balaa ngaa nekk sikarkat?
Waaw, ndax soo xoolee ba ñu doon jàng sax ñooy doon sikar. Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq, ba ñu doon jàng ñooy doon sikar, parce que soo xoolee ba ñu doon jàng dañ doon bàyyi suñu jàng, parce que ñu soo xoolee est-ce que bàyyiwuñu jàng ay 2007 2008, te ñu bañ dalee sikar ay 2004 2005. Kon ñun bu ñuy jàng kon ñooy sikar. Waaw, moom jàng bi sikar si moo tax ñu bàyyi ko. Waaw, kon sikar si am na loo xam ne jaral nañu. Muy sëñ Touba Cheikh Fall. Bëgg si am gërëmal Yàlla, gërëmal yonente bi ak gërëmal sëñ Touba. Moo tax maanaam ñu jublu si sikar si. Jàpp ko nag te boolewuñu ko ak dara. Ndax suñuy moroom ñooy def lu bari, ñi ñoo ngi xawaare, ñi ñoo ngi soirée. Dañu bàyyi suñu lépp jublu si yoonu sëriñ bi. Jublu si yoonu sëriñ bi nag weesul loolu suñu neexoon def lu gaay di def. Waaw, maanaam di caaxaan wala di am ay xale wala di dund loolu. Avant loolu dañoo xam ne maanaam sikar comme suñu destin la, dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon jéem a tënk si liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi weesul loolu nga am sa soxna, xam nga, jàpp sa liggéey, am sa doom, xool nooy liggéeyalee sëriñ bi am déet. Waaw, moo tax lépp lañu bàyyi jàpp sëriñ bi képp. Waaw.
Kañ nga njëkk a génn single ci sa dund?
Sama dund ay 2000, 2006, 2012, 2012, 2013. Waaw, si lañu defe naa si lañu génnee single quoi. 2012 2013.
Ndax def nga album wala defagoo album?
Waaw, ñun defaguñu album nag, ndax amaana nit moom lépp loo nekk rek da ngay dëggu. Defaguñu album ndax maanaam ay tuutànk lañ te ay xale lañ te demaguñu fenn si sikar si. Dese nañu lu bari. Ndax soo xoolee suñu moroom ñoo xam ne dañ leen doon déglu. Dañ leen doon déglu ba ñuy nekk tuutànk di leen enregistré di am si ñoom mbégte, bu leen gisee sax kontaan. Ba tey ñu ak ñoom ñooy bokk baas. Ñoom dañuy sikar jox ñu ñuy sikar te dañ koy gérer. Kon loolu na ab sant la daal. Waaw, ba ngay nekk tuutànk di leen déglu ba tey yow ak ñoom yéen a ngi bokk baas ba ñoom ñu ràññee la si yoonu sikar. Yoonu sikar bi ñuy sikar nag, képp koo xam ne yaa ngi tudd Yàlla, suñu borom may nañ loolu, xam nga Modou Bey Afia. Képp nag ñëpp sikarkatu, képp koo xam ne yaa ngi sikar si yoonu murid rek xam nga koy Modou Bey Afia. Loolu du suñu mën-mën, du suñu kàttan, du suñu dara, du suñu baat wala du suñu sikar. Lépp sëriñ bi la, parce que suñuy sikar benn instant dañuy nekk beneen niveau. Te mën nga ma gis ni ñu toog waxtaan, mais soo mu fekkee cant doo ma xàmmee, beneen nit laay nekk. Kon loolu nga xam ne du suñu ñun si sëriñ bi la. Suñuy wax sëriñ bi moo ñuy wax loolu, du ñun ñooy wax.
Dëgg la.
Ak saa.
Ndax mos nga def sortie dem lu mel ni Grand Théâtre wala Sorano wala di tëgg foo xamante nit yi dañuy def entrée di payer?
Waaw, ñun loolu soo xoolee sax jeune Médina fii ba mu daj. Médina ak fépp foo munti xalaat ci jeune koo xam ne maanaam 94 la. Ku fi njëkk a def concert def entrée mooy man. Si tout tànk yi maa fi njëkk a def entrée. Te sama premier concert maa ngi ko def entrée 2000, VIP 3000, defoon ko mairie Médina bi.
Mairie bu Médina.
Suñu borom defoon sëñ Afia mu sëñ Fallou, di ko ñaanal Yàlla na borom bi yokk ay leeram te tas ñu si barkeem. Ñoom ñëpp defoon nañ teew, moom mooy suñu sëriñ, suñu yaakaar. Waaw, ñoom ñëpp defoon nañ teew. Kon loolu ñu amoon si mbégte bu baax. Am na yeneen tamit, yeneen ak yeneen yoo xam ne joué nañ fa di def entrée. Saraba tamit maa fa njëkk a joué si sikaru koo xam ne day tagg yonent Saraba. Maa fa njëkk a joué si tagg côté yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que tey maanaam fépp foo xam ne maanaam gars yi ñu fay dem di tëgg, ñun war nañ fa mën a dem tëgg. War nañ fa mën a dóor di def entrée comme gars yi ñuy def. Maa njëkk a dóor Saraba si waykatu yonent bi. Tëggkatu Sëñ Tuubaa maa fa njëkk a dóor. Def fa entrée 3000 VIP 5000, suñu borom def mu nekkoon gisee fermé. Ñu jógee foofu dem Sorano.
Door naa Sorano def ko entrée 3000. VIP 5000. Suñu borom tam may ñu fa ndam. Ba ñoo fa waroon delluwaat sax la 25 avril bi, mais comme jafe-jafe yi suñu borom indi, Yàlla na ko borom bi saafara. Ñëpp am wér, ñëpp am tan, kenn bañ a manqué si doole Seydina Mohamed. Jaajëf.
Defago album, ndax yaa ngi koy waajal wala waajaloo ko?
Waaw, ñun instant bi ñooy si projet yi. Ma soo xoolee projet yi Sorano bi lañ nekkoon nii doon si jublu, mais suñu borom jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Avant ñuy tal ay album ak yooyu, dañuy njëkk a bégal doomu aadama yi ba pare.
Dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi fa war a dellu le 25 avril bii di ñëw nii. Ak li nga xamante ne moom moo xew ci àdduna bi fii, rawatina ci Sénégal, muy feebar bi. Lan nga am looy wax ci feebar bi ak lan ngay ñaax sa mbokk ñi nga xamante ñooy ne ñooy déglu Modou Baye Afia?
Waaw, feebar bi xanaa dañuy ñaan suñu borom saafara ko rek, ndax amaana suñuy mbokk am ñoo xam ne ñooy bitim réew ak ci Sénégal fépp la ñuy ñaan borom bi saafara tawat bi. Gars yi gën a bàyyi seen xel ci Yàlla, ndax soo xoolee lii yëpp jafe-jafe yëpp lu ko indi ñàkk maanaam xam kuy Yàlla. Ndax maanaam su fekkee da nga nekk ci àdduna te dundoo Yàlla, après ay jafe-jafe rek nga am. Waaw, di nga am jafe-jafe àdduna, am jafe-jafe alaaxira. Gars yi dañu gën a bàyyi seen xel ci Yàlla, ndax Yàlla instant bi moom mooy wane boppam.
Dëgg la.
Waaw, nañu bàyyi suñu xel ci Yàlla bu baax a baax. Lépp loo xam ne affaire u caaxaan la, lii nii rek da koy firndeel. Lépp loo xam ne affaire u caaxaan la, war nañ ko jël bàyyi ko te jublu ci liggéeyal Yàlla. Ndax maanaam su fekkoon dañu doon liggéeyal Yàlla, yenn métit yi yëpp duñu ko teg. Waaw, instant bi Yàlla moom mooy wane moom mooy kan. Nañu bàyyi suñu xel ci loolu bu baax a baax. Ak saa.
Ndax bi ngay door a commencé way, ndax amoo woon jafe-jafe tuuti ci sa biir famille? Ñi nee la di nga way, ñi ne doo way, d'accord nañ si, d'accord nañ si, ndax mosul am xëccoo ci sa biir famille problème boobu?
Non, loolu mosul am. Non.
Loolu mosul am.
Waaw, parce que tey lu may def, sama pap moom mooy njiit. Ndax tey soo xoolee góor moom mooy nekk njiit. Lépp lu may mënti def ak fépp fu may mënti cant, ñoom dañuy def teew. Kon ñoom am nañ ci mbégte bu baax. Wala tey ñu dem, sama yaay dem marché, ba mu ci gën a remarqué boo xam ne gën na mu si neex. Mos na di dem marché di dem di ndugg jën. Ba mu demee ba foofu, ba mu ñëwee naka dafa am ay mbokk taalib yoo xam ne dañ ne ko ndax yaay Mour Beya fii. Mu ne leen waaw. Dañ ko may jën, jëndul jën. Mu ñëw di ma naan am na ay mbokk taalibe yu ma gis géej, nee nañ xam nañ la bu baax, mu jéem a jënd jën, dañ ma ñoom dañ ma may jën, ba mu ñëwee man maay sa yaay. Xam loolu tey dafa doon loo xam ne dafa ma remarqué daal. Ab si laa ne kon xaaral ma jàpp sikar si. Ndax tey sikar si lépp loo si mënul am rek, dafa fekk yaa dëggulul sellaloo. Waaw, mais fekkee dëggal nga, jubal, leeral, sellal rek, suñu borom dina la may lu kay su njort. Parce que yoon Serigne Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am.
Dëgg la.
Ak sa.
Ndax yaa ngi am ndimbal ci sa côté ñaari waajur yëpp, naka ñu lay taxawoo ci sa carrière?
Waaw, ñoom dañ siy jàpp bu baax. Dañ siy jàpp bu baax a baax, ndax man lu mu guddi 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 bu may dem cant ak lu mu guddi, su nekkee 5 heures du matin laa war a dugg baas. Xam nga par heure ça dépend, tey mën nga dem cant ñu ne yow heure bii ngay jël, mën nga dem cant ñu ne heure bii ngay jël.
Dëgg la.
Lu mu guddi guddi su may dugg baas, damay jël sama téléphone woo leen te dañuy jël. Su ma woowee kii jotuma ko, ma woo su ma woowee paa bi jotuma ko, ma woo mère bi. Su ma woowee mère bi ma koy jot. Ku mu si woo si ñoom ñaar ne la maa ngi di waaye dugg baas, defaral ma ñaan. Ñoom ñu duñ ma ñaanal, dañuy naan sëñ Fallou bu ragal dara. Saa su ne ñoo ngi lay ñaanal. Soo duggee baas rek, même amaana sax am na nit yoo xam ne njëkk nañ ñëw joué fa loo xam ne yëngal nañ baas bi. Xam nga loolu day am si artiste. Tey mën nga ñëw dugg baas, gis kenn yëngal baas bi, nga commencé di patiner. Et soo patiner, soo demee woo mère bi wala paa bi rek, suñ la fasaalee rek, après da ngay sentir ni maanaam yow tit boobu doon nekk si yow, bu ko doon tit di xaw a patiner ak yooyu rek day dañ. Même ñooñu lu ñuy yëngal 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 baas bi, yow soo ñëwee day mel ni ñoom maanaam yëngaluñu baas bi, après day mel ni lu beesaat cant gi. Parce que loolu maanaam ngërëmal waajur la si baax. Képp koo xam ne di lancer wala message comme sama tuutaank yi ak sama moroom yi ak ñoo xam ne ñoo ma mag sax, ñoo xam ne seen yaay ak seen papa ñoo ngi fi, nañu gën a fonkaat waajur yi, fonkaat seen yaay, fonk seen papa, ndax barke baay lépp loo munti am te sa papa ñaanul la, sa yaay ñaanul la, doo am barke.
Dëgg la.
Dañu gën a fonkaat kilifa yi, fonkaat waajur yi bu baax, ndax lépp looy munti def rek pour am si ndam rek, ñoom ñoo lay ñaanal nga am si ndam.
Dëgg la.
Même amaana sax soo demee si sëriñ bi, ñun sa ñaafee loolu lañu jàngal, boo ñëwoon si moom te amoo sa ngërëmal waajur, moom du la ñaanal. Waaw, te moom doomu Sëñ Fàllu la. Boo ñëwoon si moom te amoo say ngërëmal waajur, du la ñaanal.
Kon loolu mooy wala moom daf ñu jox exemple, parce que mos nañ dem ay annuel Pikine, ba mu gisee waajuram bu jigéen si kaw siège bi la toogoon, dafa wàcc suuf, waajuram bu jigéen toog si kaw. Kon moom ñuy jàngal lan mooy taalibe.
Dëgg la.
Ñun Mouridulaay, ñun dañuy jiital suñu yaay, suñu papa. Sëriñ bi loolu lañu digal, mais dañuy njëkk a fonk suñuy yaay ak suñu papa ngir soo bëggee am avancement. Kon tout temps nga yëpp ak képp koo xam ne sa yaay ak sa papa ñooy dund rek, na nga jàpp sa yaay ak sa papa bu baax. Loolu am lu may lancé.
Waaw, léegi nag damay bàyyi Modou BF mu yëngal fi tuuti, mu daal di zikkar, ñu xool fan la baat bi toll, maanaam ci neexaay, macha Allah. Ma bàyyi la nga yëngal fi tuuti.
Ani turabi Yàlla mi nihmal mawla wazalli yàlla lazi bil hawla. Dootunu way kenn ku dul rasulillah, na seexina Bamba minu may rasulillah. Abdullah munaat mu moo jur Haasimo, Haasimo jur Abdul Mutalib, Abdullah Mutalib mo moo jur Abdallah, Abdallah moo jur rasulillah. Rasulillah Abdallah mooy baayam, rasulillah Aminata mooy yaayama. Bisu ba altine la gane ci àdduna, mu nga juddoo Makkatal Mukarrama. Laata muy juddu la baaja wuy ji borom, ba mu gënee yàgg tuuti ndeyam wuy ji boromam. Jirim la ci bàyyi moom yaa rasulillah, jirim la ci yaay moom yaa rasulillah. Yàlla nu Yàlla féewale ka seytaane, te boole noog Seex Bamba fir jiina hani. Wafir lana wal haafina bil aafiya, takunu fi darayni xayra aafiya. Sëñ Afiya, Sëñ Afiya, Sëñ Afiya, Sëñ Afiya.
Macha Allah, neex na lool. Yàlla na Yàlla wéral baat bi te Yàlla jàppale la li nga bëgg ci way ba nga mun koo am, incha Allah.
Amiin.
Modou BF, ndax am nga soxna?
Waaw, am naa soxna, maa ngi siyaar sama soxna bu baax, soxna Xuja, di ko bégee. Ñi ma ànd ak ñëpp tam di siyaar seen soxna yi. Ku si mel ni sëñ Fallou Faye, ñooy siyaar soxna Ndey Xar, di siyaar sëñ Baara Faye, ñoom suñuy sang lañ. Di ko siyaar bébé Yacine bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Mbay Afia tam ñooy siyaar soxna mu Aïssatou Ba, di ko ñaanal moom gudd fan ak wér. Sëñ na Alioune tam di ko ñaanal soxna mu am gudd fan ak wér si doole sëñ Fallou.
Amiin.
Waaw, kon ñooy siyaar sama soxna moom. Waaw, soxna Xujja.
Macha Allah. Kon soxna Xujja, ñu ngi lay ziar bu wér a wér wér. Mais naka nga du nekk di dund ak soxna Xujja ci sa carrière? Ndax mosoo dem fenn guddee nga ñëw mu xaw a coow, wala mu ne la sa musique bi nangam nangam? Naka ngay dund ak moom ci sa carrière?
Waaw, soxna yi moom, waaw, comme ñoom xam nañ comme ay soxna xale lañ du yor daal, ak ñun gars yi dañuy soxla chaque instant. Kon ñoom saa su ne ñoom dañuy am comprendre rek. Parce que sinon suñu comprendre rek, après ay jaxasoo day am. Te moom macha Allah, chaque jour daanaka dañuy tëdd si fajar, moom muy muñ. Si xale bu ndaw, suñ liggéeyee wàcc 19 heures, 20 heures, suñu toog ak moom benn une heure de temps la ñuy toog ak moom, wala benn 2 heures de temps, dem cant ba fajar la tax ñuy ñëw day fekk moom mu dallu. Te yooyu yëpp moom mu koy muñ. Waaw, maa ngi ko siy jégaluwaat bu baax, di ko santaat bu baax, ndax amaana ñun ñëpp dañuy soxla, ñëpp dañuy soxla ñëpp. Te maanaam fu gaay di bëgg yow ngay ñëw di toogee foofu fa ngay amee programme. Comme genre xew-xew yi ay 24 décembre, ay 31 décembre, xam nga tey ñëpp dañuy bëgg dem ànd ak seen jëkkër, dem ànd dem doxantu, dem resto, xam nga yooyu yëpp day fekk na ñuy am cant, ñun dem ñu comprendre ñu si loolu. Kon loolu maanaam rawul dara lu maanaam nga sant ko si, gërëm ko si. Parce que tey chaque jour ngay tëj si fajar si koo xam ne yaa yor xale bu ndaw, xam nga yombul daal. Waaw, yombul.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi ko si sant bu baax, di ko si gërëm bu baax a baax. Ak ça.
Yombul, yombul. Kon Modou Baye Afia, dama lay bàyyi nga gërëm ñi nga war a gërëm, nga tàggatoo waale, def sa mot de la fin, incha Allah.
Waaw, sant gërëm rek, di sant yéen ñi invité mi si plateau bi, Rebeuss TV, di leen ñaanal mu dem ba nekk ay télé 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 si doole Sëñ Fallou, ba ngeen ñuy jël sax ñu fi ñëw di liggéeyee.
Amiin incha allah.
Di ñaanal maanaam seen YouTube bi ngeen tijji, Yàlla na si borom bi def barke si doole Seydina Muhammad. Di siyaar Fara moom mi waral suñ teewaay fii, ndax amaana yàggoon nañ ko bëgg, mais suñu borom nii la ko dogalee. Barke Sëñ Tuubaa, ba ma wooyee sànq ne moom Modou, dama bëgg nga ñëw tey def émission. Dama ne ko boobu léegi yaa ngi koy wax, mais lépp lu ma jàppoon ma koy bàyyi def teew. Ndax moom tamit dafa jàpp sama carrière. Day ñëw sama répétition, day ñëw fépp foo xam ne maanaam dañ fay yëngu. Waaw, fu muy tëgg yëpp moom Fara day ñëw def si dooleem, def si kàttanam ngir bëgg ñun ñu am ndam.
Dëgg la.
Kon nit koo xam ne man bëgg na nga am ndam saa su ne, kooku dee ko bàyyi xel. Man Fara fu ma toog dama koy bàyyi xel parce que day ku baax. Xam nga, yëg doomu aadama. Ndax suñ demee tey ba egsi tamit fii tamit si sikar, moom jàpp na si carrière bu baax. Waaw, ndax moom soo xoolee bañ dalee xamante ba léegi, sama premier clip moom moo ko tourné. Waaw, sama premier clip moom moo ko tourné te joxuñu ko dërëm. Mu jàpp si te lépp di ko teg nag. Waaw, ndax moom da si jàpp tamit sama carrière. Moom moo ñëw taal scooter am yéegal ma si, ñu dem yóbbu ko si télé yëpp. Barke Sëñ Tuubaa, kon moom aw mu fayam, jàpp na sama carrière bu baax a baax a baax. Ak Sëñ Fallou Faye moom tam jàpp na si carrière bu baax. Moom day bëgg mayam ndam saa su ne moom. Barke Sëñ Tuubaa.
Noonu la.
Xam amaana nit su la bëggee, soo xoolee si jëmmam rek, kanamam rek, danga koy xam. Bu ñu demee fenn ñun amuñu ndam nii sax, moom du koy day soo xoolee kanamam rek di nga xam ne yow tey lu mu fi def dara baaxul.
Dëgg la.
Xam nga. Kon loolu noonu maanaam nañ ko si sant di ko si gërëm, di siyaare Sëñ Baara Faye moom tamit rakkam la, ñoo koy sant bu baax di ko gërëm. Ak seen Aline. Moom képp ku bëgg nag iPhone nag na nga ñëw si moom. Ñun suñu mbokku Baay Faal yëpp moom moo ñu jox iPhone. Barke Sëñ Tuubaa, loo xam ne day jar ay 230 000 wala 250 000, suñ ko si joxee ay 150 000 daf ñu koy jox. Kon mu amuñu fayam, dafa jàpp si carrière yi moom tam bu baax. Lépp lu ñuy def studio suñuy dem sax moom day teg comme gars yi ñuy tegee pour ñu dem génnee son, day teg si taxi yi, day teg si studio yi moom Aliou. Waaw, borom baax la. Di siyaar tamit Baye Afia. Te moo nekk nii sama waay la. Di siyaar tamit groupe sant ko tedd gi ñëpp, daanaka suñ siyaaree sóoru rek moom mooy jóorin bi, suñ ko siyaaree rek daanaka siyaar nañ ñëpp. Di siyaar sama papa, di siyaar sama yaay, di siyaar sama sëriñ, sama yaakaar Baye Galas Mbacke Afia. Waaw, moom sax fa la ñu waroon tëjee sax, ñu ngi siy jégalu bu baax, di ko ñaanal Baye Galas mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Xam naa moom dama koy may bii sax bii may bëgg a sikar nii.
Ayca tey
Baye Galas Mbacke doo tooñ doo fa, yaa baax ni ngay doxalee. Wexoo na yoo soxoro ñàkkoo xorom ñaawloo doo maas bu ñuy tëkkale. Baye Galas Mbacke doo tooñ doo fa, yaa baax ni ngay doxalee. Wexoo na yoo soxoro ñàkkoo xorom ñaawloo doo maas bu ñuy tëkkale. Mbacke gaynde la jur gu lewet te musul fàtte yitte ki soxlaa ki jaaxle, moo tax nga mel ni nga mel di nduroog lu ko moy. Jikkoom yu rëy yi nga yor boole ko bërile. Baye Galas Mbacke jàmbaar lislaam nga dis gor munta yaatu lewet, mbokk ma jàmbareem seew ku ñëw nga teeru ko teral ko. Baye Galas Mbacke dundal ba say may di baawaan sama sang bi, jaajëf Mbacke bala.
Macha allah, dundal ba sa may di baawaan. Kon tey ki lañ invité woon tey ci suñu plateau ci seen émission guddi aljuma muy Modou Beye fii, di ko sant di ko gërëm ci teewaayam, di leen sant di leen gërëm yéen mbokku cher internet yu Route Rebeuss TV, di leen jox dig daje ci seen beneen émission ak beneen naanaan incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Jirim la ci bàyyi moom yaa rasulillah, jirim la ci yaay moom yaa rasulillah, Yàlla nu Yàlla féewale ka.